Ñi ngi sant Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di nuyu waa ahlu tasawuf yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaay yi ñu baaxoo amal, di waxtaane ak di leeral cong yi nga xam ne wahabiste yi ñu ngi koy song ahlu tasawuf. Te su ma nee wahabiste mooy ndey gi, waaye ay pàcc yu bari lañ, nga man cee lim Ibadu Rahman, jamaatu Ibadu Rahman, man caa lim kuréel gi nga xam ne moom la sëñ boobu loo jiite muy Daarul Istiqaama, man caa lim ni ñuy tuddee Alfalaax, te seen mbooloo mi gën a bare fi ñuy tuddee Université Cheikh Anta Diop, man caa lim li ñuy tuddee Atajamuhu ad diinul islaami. Nga xam ne seen liggéey mooy fexe ba récupérer ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ahlu tasawuf, yóbbu leen ci lañ nekk, muy diiney Muhammad ibn Abdul Wahab, muy seen tawxiid boobu nga xam ne tajsim la, mooy wutal Yàlla jëmm ak loxo ki nopp ak bank bu muy toog jëhran, ba noppi di attaqué ahlu tasawuf, di leen xas, di leen saaga, di doyalal seen téere yi ak li ñu nekk. Loolu lépp nag lañ ci jublu mooy bëgg waa tasawuf bàyyi liñ nekk, ñëw fekk si leen ñoom ci liñ nekk. Mu doon liggéey boo xam ne lu yàgg la, attaque yoo xam ne lu yàgg la. Xaj na Sénégal dañ ciy door a jot ci at yi, mais lu yàgg la. Xuloo boobu tamit gënoon naa metti ndax diggante Arabie Saoudite la woon ak Iran. Li ëpp ci xuloo bi foofu la woon, ndax kenn ku ne da ngaa bëggoon a samp sa bopp, taxawal sa bopp, fas yéene woote. Waaye li am solo day mel ni booy xaaj jullit ñi dañoo nekk ñetti catégorie, waaye benn catégorie bi mooy catégorie bi nga xam ne ñoom ñoo gañe, maanaam ñoo nekk ci dëgg, te loolu dana leer ci biir waxtaan wi. Ndax wahabiyuun yi ñoom ñoo tuddi seen bopp asalafiya. Asalafiya am na ñu ñu tudde as-siya. Asalafiya buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne ñoo tëgg seen bopp ci alkitab wa sunna. Am ñi ñu tudde as-siya mooy ñi nga xam ne mooy iranien yi, te mooy ñi nga xam ne ñoo gëm imaamu Ali ak njabootu waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahlu tasawuf nag ñoom ñoo boole ñaari yépp. Moo tax boo demee ci ñuy tudde salafiste yi muy wahabiyuun yi, ndax baatub salaf leen rek lay tekki, mooy ku la fi jiitu woon. Ku la fi jiitu woon. Saxaaba yi ay salafiyoon lañ woon, ñi topp seen ginnaaw du ay salafiyoona. Kon salaf buñ ko waxee mooy ko xam daa ñëw ba dem. Waaw, moo tax suñu borom léeg-léeg muy wax ne xafallahu xama salafa, même lu weesu sax salaf la. Li weesu, nit ki bu defoon dara ay bàkkaar sax, la weesu lépp salaf la. Moo tax Yàlla bi mu lim ne ña defoon nangam ak nangam ci ay bàkkaar yu jiitu woon, baal naa leen ko. Kon ñun kenn duñu rey ci baatub as salaf, ndax ñoom nekkuñ ay salaf, ñoom ñi ngi fii di moom. Ñi woote seen bopp salafiya duñ ay salafiya, ñoom ñi ngi fi. Ndax salafiya bu fekkee yaa ngi dund doonoo ko, faaw da ngay dee ba noppi ñu mën laa boole ci salafiya. Bu dee nag jëf ju baax lañ jublu ba tax ñu tudd ko seen bopp, kon ñun ñëpp ay salafiya lañ, ndax ñun ñëpp ci jëf ju baax lañ nekk. Kon ñii nga xam ne ñoo ñëw tudde seen bopp am muy tudde alxarakatul wahabiya, tudde seen bopp ahlu salaf, mooy asalafiste, moom ngeen koy dégg léeg-léeg. Bu dee dañ ko tudde seen bopp ngir ne ñoo ne ci diine ji, kon ñëpp ay salafiste lañ, ndax ñun ñëpp dañoo ne ci diine ji. Bu dul lool nag ñoom nekkuñu ay salafiya, ndax baatu salaf mooy ñi fi ñëwoon bu yàgg te fekkoo leen fi, tàmbalee ko ca saxaaba ya ba agsi ci ñun, ña faatu ñëpp ay salafiyoona lañ. Salaf li muy teg ci wolof mooy ku ñëw ba dem. Waaw, ku ñëw ba dem, wala jëf juñ jëf ba mu romb ba weesu. Waaw, moo xam jëf ju baax la, moo xam jëf ju bon la, salaf la, ndax wëy na. Salaf mooy lu wëy. Bu dee ñoom dañ koo tudde seen bopp nag pour ne ñoom dañoo ŋànk, dañoo jaar ci alquran ak sunna, loolu moom gënuñ cee jaar kenn.
Ñoom nag ñii tudd seen bopp asalafiya te mooy alxarakatul wahabiyya, ñu xam ne tamit baat boobu ñoom jëlu njëkkuñu fa, dafa am ñeneen ñu ko tuddoon, am mbooloo mu nekkoon Égypte, ñoom ñoo tuddoon seen bopp asalaf, asalafiya, ahlu salaf. Alxarakatul wahabiya mooy kuréelu wahabi yi ñëw sàcc tur woowa tudd ko seen bopp, waaye du ñoom ñoo ko njëkk tudd seen bopp. Waaw, kon lu jara bàyyi xel la. Am ñuy tudde siyan. Siyan mooy waa iranien yi nga xam ne ñoom dañoo gëm imaamu Ali yi ak waa kër yonente bi, njabootu famille boppam bi. Waaye muy ñaari kuréel yi kum ci mën a doon, léeg-léeg nga dal ci sa kaw morom, ndax alxarakatul wahabi yi ñoom bëgguñu imaamu Ali ak waa kër yonente bi. Pour mu leer, Ibnu Taymiya ay téeréem dañ cay fekk muy dal ci imaamu Ali di ko saaga ak di wax ci moom lu ñaaw, te muy ab sahaabi bu tedd di mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Taymiya ay téeréem dem na ba ci di dal ci Seydina Abubakar Siddiq ak Seydina Omar sax. Waaye fii ne boo demee fu mel ni Angleterre, nga xam ne fa la wahabi yi gën a am baas, am na fa ay télévision ak ay rajo yoo xam ne dañuy saaga imaam Aliyu jahran, dañuy wax ci kaw ni rek, mais bëgguñu ko. Waa kër imaamu Ali tamit, ñii tudd asiixa tamit, ñoom nanguwuñu Seydina Abubakar Siddiq ak Seydina Omar, ndax siixa yi boo delloo ci seeni téere da nga fay gis ñuy dal ci kaw Seydina Abubakar Siddiq ak Seydina Omar ba ci Seydina Ousmane, di wax mu nekk xuloo boo xam ne seen diggante la ñoom ñaar. Ahlu tasawuf nag ñoom ñoo ñëw maanaam wormaal ñëpp, amul benn saxaaba boo xam ne ahlu tasawuf ñu ngi lay ŋàññi baa ñi ngi dal ci sa kaw wala lenn lu laal ci yonente bi. Kon ñoom ñoo nekk ci as-siraatal mustaqima, suñ ko waxee mooy ahlu tasawuf pour mu leer. Kon xuloo boobu diggante alxarakatul wahabiya la woon ak siixa, ñu dem nag ba dugal ci waa ahlu tasawuf yii, ndax bu dee ci siixa yi ñoom xañ na ñu ngi dund ak tasawuf naw xan ma ci ab façon. Bu dee salafiste ñoom dunduñu lislaam, dunduñu tasawuf, maanaam phénomène lañ dund ak mbir mu ñu programmé, maanaam lu ñu wax dañ ko formé muy dox ci benn contexte, moom la ñi tudd alxarakatul wahabi di dund. Ñoom nag dëkk boo dem am nañ fa ay kuréel yu leen fa toogal, comme Sénégal gii Jamaahat Ibadu Rahman ak ñi tuddee alxarakatul falaax ak yeneen kuréel yu bari, ndax lépp loo gis rek am nay kuréel. Waaye ñoom nag suñ ñamoon ci seen kuréel boobee bàyyi ñi ci des problème du am. Waaye ñoom ñoo ñëw ne ku dul ñoom doo julit, ab yéefar nga, dan laa war a rey, sa jàkka baaxut, sa dara baaxut. Loolu wahabist yi ñoo koy wax. Pour ñoom seen pas-pas moo dina ku doonul Ibadu Rahman ab yéefar nga. Xam nga ñun ñëpp ay Ibadu Rahman lañ, mooy jaami suñu borom bi. Waaye ñoom lañ jublu ci baat booba ci liñ tudde seen bopp mooy njàngale Muhammad ibn Abdul Wahab, ku ci nekkut ab yéefar nga. Ñoom loolu lañ gëm. Te waxtu woo xamee ne am nañu doole dañ koy jëfandikoo ci kaw nit ñi, buñ amul doole nag dañuy maslaa. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñoom suñu amul doole dañuy maslaa moom, mais waxtu ñu amee doole moom da ngay mën a bokk ci ñoom, mënoo ko dañ lay rey. Ñoom amul beneen solution. Solution ñaar lañ ci yor: nga doonub ibaadu baa ñu rey la, maanaam nga doonub ab wahabiste baa ñu rey la. Réew moo gis mu tàkk ci àddina tamit ñoo ko taal ci réew jullit yi, parce que ñoo fa dugal seen xalaat yu bon yooyee, daal di yéefarloo ñii, wax ne ñii ay jullit, ay jullit lañ. Xuloo ba tàmbali ba mu sosoo ba léegi ca Odabi ba muy ca Muhammad ibn Abdul Wahab ba fii may waxee yow, bépp kuréelu diine boo gis mu am jafe-jafe, ñoom ñoo fa dugal seen xalaat yooyu yii, maanaam seen tawxiid boobu nga xam ne mu jassam la, nga xam ne bokkul ak tasawuf bi nga ak tawxiid bi nga xam ne moom la waa ahlu tasawuf yor, te mooy al ashari yoone yi. Waaw, nga xam ne moom la imaam Abu al Hasan al ashari yu indi, muy tawxiid bu légal, nga xam ne moo lay jàngal 20 melokaan yi nga xam ne dafa war ci jëmmi sunu borom ji, ñu war koo gëm sans contexte, sans xalaat, parce que tawxiid lu ci lekk lu ne logique la, nanguwul débat pour mu leer.
Ndax ñun suñ jëmmi bopp sax am na lu nekk suñ biir loo xam ne nanguwul débat. Am yeneen 20 melokaan yoo xam ne dafa jomb ci jëmmi suñu borom ci. Léegi nag Muhammad Ibn Abdul Wahhab moo ñëw indi beneen tawxiid boo xam ne ma ngi ko jàngee ca Ibnu Taymiya nee nañu. Ndax ñun dañ bari na lu ñuy wax ci Ibnu Taymiya yoo xam ne ñun mënuñu ko gëm parce que xam nañu Ibnu Taymiya. Ndax léegi nga jàng ab téere ñu ne la Ibnu Taymiya ko def, mu contre ahlu tasawuf lool. Waaye léeg nga jàng ab téere mu d'accord ahlu tasawuf te ñaar yooyu munta nekk. Te koo xam ne bi ngay dund tasawuf nga doon dund, bi nga faatoo ñu suul la suul waa ahlu tasawuf, defal la lépp, nga am ay taalibe di génn ay kiimaan, kooku nitu tasawuf nga. Kon suñu gisee téere boo xam dafay contre li Ibnu Taymiya doon dund, dañuy jàpp ne dañ ko sosal. Te loolu am na. Am na ay téere yu bari yoo xam ne wahabis yi dañoo xool ba xam ne Ibnu Taymiya ku am xam-xam na ci wet, ñu tuumaal ko téere yooyee. Waaye am na ci yeneen téere yoo xam ne mboolem lu ñu tuumaal Ibnu Taymiya, téere yooyu weddi na ko. Te yëpp dañ ne Ibnu Taymiya ko def. Ñaar yooyu ne munta nekk. Nga def téere buy weddi ak téere buy dëggal, kooku munta ne. Am na li ñuy tudde fiqhu sunna, ñu ne Ibnu Taymiya ko def, mu am lum nangu ci waa tasawuf, am lum ci xalab. Waaye amaan na yeneen téere nag, ma fàttali leen loolu. Moo tax ba demee ca téere fiqhu sunna boobu ñu def ne Ibnu Taymiya ko def, mu beral fa waa tasawuf ay paas yu bari. Waaye boo demee ci téere ba ci njëlbéen ga, am na benn taalibeem asamlakaani boo xam ne dafay way Ibnu Taymiya ba àgg ci wax ne ko wa sifaatuhu jallat anil asri. Te loolu boo ko waxoon nitu ahlu tasawuf ñu ne la yaa ngi bokkaale. Boo jàkkaarloon ak sa sëriñ ne ko sifaatu ko jallat anil asri, ñoom Ibadu Rahmaan yii wala wahabiste yii dañ naan la yow da ngay bokkaale. Te loolu am na ku ñu wax asamlakaani yu def na ay way yu bari, dama cee indi lool rek, daal di koy wax ci Ibnu Taymiya ba àgg ca biir wax ja ne wa sifaatuhu jallat anil asri, maanaam melokaani Ibnu Taymiya amul fu mu yem, Yàlla rek moo am melokaan yoo xam ne amul fu mu yem. Te ñun nangu nañ loolu, dégg ko, xam fi mu jublu. Waaye ñoom pour wane la amuñu ak dégg mooy waral léeg-léeg ñuy dal ci ahlu tasawuf ci ay wax yoo xam ne ahlu tasawuf dañ koy wax, ñoom ñu ñëw dégguñu ko, firiw ko seen coobare, comme ni ko borom téere taqdis boobu defee ci Cheikh Ahmad At-Tijaani ak ñu mel ni ki ñoom ba ci Cheikh Omar al Fouti, ci weddi leen ci wet te ñàkk dégg fañ koy waxee ak ñàkk dégg tamit la muy firi. Indi na ko ci wahdatul wujud ak xulóol ak masala yooyu, waxoon naa ko démb. Waaye waa ji moom asamlakaani yi moom moo jàkkaaru Ibnu Taymiya ne ko bi maanaa sifaatu ko jallat anil asri, say melokaan yu tedd te baax amul fu mu yem, non limite. Yàlla rek la ay melokaanam nag amul fu mu yem. Te loolu boo ko waxoon yow sëb sëriñ ñu dal sa ci sa kaw. Am na benn discours boo xam ne imaratu Madina moo ko def, maanaam waa jiñ dénk lépp lu aju ci Madina Munawwara moo ko defoon jëmee ko ci Abdullahi benn Abdul Aziz benn Abdurahman benn Saxoot. Tagg na ko ca tagg yoo xam ne ak wax joo xam ne ku ko waxoon sab sëriñ moom dañ naan la yow da ngay bokkaale, yow bokk ci diine ji. Te loolu mooy tabixatu Ibadu Rahman. Pour ñoom, ñoom rek ñooy ay julit, ñoom rek ñoo war a taggante, ñoom rek ñoo war a wax. Waaye boo bokk ci ahlu tasawuf moom pour yow doo ab julit. Loolu nag doxut. Te muy wahabiste yi ñoom nanguwuñ waa kër famille yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee Màkkatal Mukarrama jamono ji may wax Saxoodiya, ña nga xam ne ñoo dirise nguur ga, dirise la ñuy tudde diine ji, amu ci kenn ku bokk ak yonente bi. Fexe nañ ba nga xam ne ña bokk ak yonente bi ñëpp ñu suufeel leen, delloo leen ginnaaw ba ñu mindaanu. Képp koo xam ne xam nañ ne yow mii ci famille saxaaba sàngam nga bokk, dañuy fexe ba néewal la doole, ngir dañu bañ nga am doole ëllëg si biir nga ñëw di nangu liñ yor. Am na ñu fa nekk tey di fobeere ci hôtel yi, ñii di sërwi ay lekk, te boo toppee seeni maam ñu dellu ci ay saxaaba, wala nga toppee seeni maam ñu dellu ci yonente bi, ñoom noonu la leen suufeele. Waaye ña nekk ca biir gouvernement wa ak ca biir nguur ga ak ca biir diine ji nag moom mooy famille Saxoot ak famille Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo ŋànk lépp. Saxoodiya pétrole bi mi ngi fa feeñ 1945 ci fin guerre mondiale bu mujj bi. Mais pétrole boobu population bee ko moom.
Mais képp ku bokk ci famille Muhammad ibn Abdul Wahab, daa nga bokk ci famille Saxoot, weer wu jot dañ lay jox ay millions dollars, dañ lay fay. Dañoo séddoo alal ji, te alal ji jullit ñee ko moom. Léegi lan moo tee ñiy bind téere da dal ci waa tasawuf ñu bind téere ci loolu, te ñoom soxode ñiy bind téere dal ci waa tasawuf soxodee leen jànge, nañ wax ci loolu. Pétrole ba fa feeñ 1940, nga xam ne léegi soxode jamono ji mi ngi produire presque million barigo pétrole. Xaalis boobu chaque weer dañ koy jël di ko jox waa famille kër Muhammad ibn Abdul Wahab, di ca jox waa kër famille Saxoot. Loolu fan lañ ko teg? Ban sareexatul islam yi mooy jàngale loolu? Pétrole bu feeñ ci am réew, waa réew ma moom ko, ñu ne nag ñaari famille rek la ñuy fay par weer ci pétrole boobu. Loolu fan la tege? Te bu ko waa tasawuf defoo ñu dal seen kaw. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon ñoom na leen nit ñi xàmmee, parce que baaxuñu.